Sopp loolu yaa ngi wax ay waxam. Muy Imam Saxiir. Mais Imam Saxiir moom jamonantewul ak Seydina Limaamu, mais jamonante nag Seydina Isa.
Seydina Isa.
Mais diggante boobu ak Seydina moom daal xeetu xam am na loo xam ne du jàng rek. Lu ñu lay yenkeewal la. Jox la ko, am na xam-xam. Mais dañu am façon waxin yoo xam ne ndax nit mën a nekk shaa'ir di way ci arab rek, mënul woyee olof. Mais moom ñaar yëpp la boole may googu ak li mu wax Seydina Limaamu. Mais bëgg naa tamit nga wax ñu li mu wax it Seydina Isa moom Imam Saxiir.
Question bu xaw a diis la tuuti, ndax sët bu toog di wax ci mbaaxi maamam day xaw a niroog kuy bàkku. Mais al imam Mouhamadou Saxiir, jàpp naa ni ni mu mel, li mu doon produit wu Seydina Limaamu kese tax mu mel noonu. Je veux dire, képp koo xamante ni tënku nga ci li Seydina Limaamu jàngale, li mu joxe ci ay enseignement yi nga traduire que def ko ay attitude ak i comportement, da ngay mel ni imam Mouhamadou Saxiir kese. Seydina Limaamu moo ko defar, parce que dafa déggoon Seydina Limaamu.
Da ko dégg.
Bu baax. Effectivement, fekk fi Seydina Limaamu ndax 1925 la gagné àddina, mais dund na ak Seydina Isa Ruhullahi pendant 14 ans. Nekk na koo xam ni li al imaamul Busayri waxoon ci yonent bi ne alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaa, ci nujabaa yi la bokkoon. Moo tax ne depuis ak ndawam ci la meloon ni mu mel. Pour wax la coono bi mu dajoon ci xam-xam ba tax suñu boroom àggale ko fi mu ko àggale. Bés mas naay laaj sama maam bu jigéen, muy soxna imaam Saxiir bu jëkk, jur sama way jur wu jigéen. Bés dama ko doon wax ne que maam, ñaanal ma, dañu am match de football, dañuy dem Malika, dañuy football ak waa Malika, ñaanal ñu pour ñu gagner. Mu xool ma ne ma: yow de, sama maam Mouhamadou Saxiir bi muy toll ni yow talul woon yi nga tal. Waaw, mu ne ma maa ngi fàttaleku mbaxane mu musa am mu lakk. Ma ne ko looy lakk mbaxaneem? Mu ne ma bu xëyee day dem bàyyi toolam, bu fa jógee dem bàyyi toolu baayam Cheikh Jibril. Nee na bu ñibbisi ci kër gi waxtu añ jot na, bu añ bi yeexee bàyyi na ko fi, jël na ay kàggoom dem na saako ji xam-xam. Nee na balaa moo ñibbisi guddi na. Bu ñëpp tëddee, au lieu mu tëdd noppalu, day taal ay sondeem, nekk sondeelam, nekk ci ay téeréem. Nee na da ciy nekk ba jékki-jékki gëmmentu moo koy dab, bu nelawee ba jayaxu, mbaxane mi dal ci sondeel bi, sondeel bi lakk mbaxane mi. Mu ne noonu la nekk woon, parce que tamit bi xadril kaddi tuktasabul maali wa man talabal ula sahiral layaali. La mu bëggoon moo sori woon, xam yàlla la doon wër, waaye yàlla defal ko tawfiix gu am solo gu nit yi jamono soxla lool, te mooy bëgg nitu yàlla yi. Ci ak ndawam, avant muy dem Maroc di jànki, ci la bind xasida boo xam ne mu ngi ko tàmbalee alhamdulillahi alladi agraani bi xubbi kulli aarifi rahmaani. Maa ngi sant yàlla, yàlla mi nga xam ne moo ma xiir ba képp ku xam yàlla ku ne bëgg naa la. Mbëggeel googu sax moo ko poussé woon mu doon daj coono yi mu doon daj ci sàkku xam-xam, parce que da cee teg xatta aquuma wa ajula taaliban iyaahu surtout fil umuri kaiban jubtul mahamiha urawidul buxuur min al ulumi kulla qafrin wa adur aw qila li yabna sabili maalaka araaka xairan ma majaaluka bi ma anil aqraani taxrubu wa an kulli anisin wa makaanin wa watan. Lu tax ñu lay gis nga nekk doomi mbedd, fu ñu la gis yaa ngi dox, amatoo xarit, amoo àndandoo, lu waral li ngay def? Fa qultu bil ilmi wa man qad naalahu yaa habada minhu wa yaa bushra lahu. Mu ne leen xam rek, wuta xam rek moo ma ko jaral, te mooy wuta xam yàlla suñu boroom moo ko jaraloon. Mu yaru ci keppaaru waajuram bu góor di Cheikh Jibril Gaye, bokkoon ci ñi gënoon a jege Seydina Limaamu, ñi doon bind ay waxam, doon toxal ay xutbaam ila luxal arabiya. Waajur wu góoru imaam Mouhamadou Saxiir Gaye di Cheikh Jibril Gaye ca la bokkoon. Yaru ci daaraam, yaru ci jaamu yàlla, màgg ci ak bëgg xam-xam. Suñu borom nag defal ko lim ko defal. Ubbi ab
dënnam. Waajuram fekke na jamono Seydina Limaamu.
Ci ñi ko gënoon a jege la bokk. Ci ñi ko daan bindal la bokk. Ci ñi ko daan bindal
la bokk. Kon te Imam Saxiir dafa jëloon na waxi Seydina Limaamu ya def ko ay way.
Bu baax. Daf daan wax naan fekkuma sama baay mu dib laayeen rek ma doon ab laayeen, mais dama gëstu mbiru Seydina Limaamu ba suñu borom wan ma ci lu leer, ma doog a ànd ak moom. Moo tax mu doon utiliser terme yooyu. naan Gaa yi ñëw leen gëstuwaat diineem te seetaat.
Terme yooyu. Mais way ndax way na Seydina Isa?
Kon di ngeen Est-ce que du moom la gën a way sax? Daf daan wax naan Seydina Mandione mooy sama sëriñ, waaye Seydina Isa mooy sama royuwaay. Dafa bëggoon Seydina Isa.
May tuuti rek.
Seydina Isa Ruhullah. Wax na Seydina Isa di ngalam wunu segg am na ngërëm. Def na fiy jaloore ba dem. Huwa dul karamati, huwa shamsu laysa lahu fi zamani za misluhu, yaa uxayya xuz annahu kanzu zul inayati. Mës naa toog mu di ka tekki benn guddi tam xarit. Ñu koy wax naan kaan lu tax nga wax loolu? Mu ne dama wax ni huwa shamsu laysa lahu fi zamani za misluhu. Seydina Isa mooy jant jamono ji za ji ñu toll doo fi gis moroomam. Mu ne parce que su ma ci dolliwul woon za boobu dañ may jam ne ma bàyyi ma ko gën. Mais comme bi may wax loolu bàyyam nekkatu Moo tax ma ne fi zamani da misluhu yaa uxayya xuz annahu kanzu zil inayati.
Bàyyam newutu fi.
Waaw, donc bëri na, def na xasida kaamila boo xamante ne bi lugal arabiya la, martial que Seydina Way na ko ci wolof, Seydi Roo walaay ku la way am nga am ngërëm fa Moo ko way.
Way na ko ci wolof tamit. Ah, moo way boobu. Seydi Ruuxulaay ah.
Waaw, ak ay xasida yu bari Seydina Mandione, Maam Babacar, way na ñëpp. Kilifa diine fi nekk yëpp tamit daanaka way na leen. Sànq maa ngi lay wax ni la jël na Alxaaji Mansour si araf bu ne mu tàmbalee ko benn bayit, xasidatan kaamila, tàmbalee ko alhamdulillahi, tàmbalee ko alhamdulillahi hada cheikhu Mansouru lamma xada qad xadwa man bil qutbi mashhuru laysat wirathatuhu maalan wa abniyatan balil uluma wa fadlul ilmi mashhuru.
Macha Allah.
Noonu la waye Seyduna Mouhamadul Fadil Mbàkke, jël alxalifa tatris ko inni uakkidu anna fadla li fadilin man xaaza fadla awaaxirin wa awaili. Teg naa sama bët ci ñaari xasidaam yu muy way Seydina Ibu Sakho. Dafa bëggoon nitu yàlla yëpp, parce que produit wu Seydina Limaamu la. Ci loolu lañ Seydina Limaamu yar. Taalibe bu ko xamul naka xam.
Nga ko xam wallahi.
Seydina Limaamu daf doon wax naan diine laayante biir la, te ñi nga war a laaye biir da cee juróomi élément la. Bokk na ci kilifa yi diine yi ak mboolem jullit yi. Lan moo war a dox yow taalibe laayeen bi ak kilifa yi diine yi? Mu ne an tuhibbahum wa tattabi'ahum wa an tu'inahum ala amri diin. Da nga leen war a bëgg d'abord, da nga leen war a dimbali ci seen mbiri diine, da nga leen war a topp ci li ñuy jàngale. Question bi nga war a poser sa bopp mooy fan nga toll ci loolu, fan la sa degré cofeel toll ci kilifa yi diine yi, foo toll ci toppaleen ci lu baax la ñuy digle, ban service nga leen rendre.
Bañ a def taxasub.
Waaw.
Par parloo.
Sa digganteeg mboolem jullit ñëpp, mu ne an tuhibbahum jamian, da nga leen a war a bëgg ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Moom nag ci loolu la doon dox. Marché bi mu defaloon Seydina Babacar en 1966, 65 la dem Maroc jàngi, def un an ñëw vacances, tombeek mbaay maam Babacar lay génn àddina. Mu def xasida boobu di ko martial. Ci fin xasida bi mu ngi wax naan ñu baax ñi fi daa dundal lislaam, gis nga ni mu leen di xoolee.
Waaw.
Ñu baax ñi fi daa dundal lislaam ci dunya, ku mel ni Limaamu ak Cheikh Bamba, Cheikh na te mooy Cheikh Sadi Bok Alxaaji Malik ka jàpp mbiram ci Cheikh Omar Kamal na Alaaji Omar ma daa xeex ngir ga lislaam, kaza Alxaaji Ablaay Ñas jiyaar na Serigne Canaba ak Serigne Boukounta, ñii ñëpp ñu baax la.
Mais réew maa ngi nii.
Te tey ku ci nekk dem na.
Wallahi.
Voilà, donc pour man foofu la ñu war a toll ñun ñëpp.
Macha Allah. Am nañu mbégte.
Yàlla
Seydina Issa, macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla gën a barkeel.